Mbokk yi, ñoo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, buur bu tedd bi nga xam ne moom rek mooy kenn, di aji kawe ji, di aji màgg ji, di ki nga xam ne moo xam lu nëbbu ak lu feeñ, di borom yërmaande ji tey jéggalaa kon bi, amal mbindeef yi ci seen ñàkk gi ñu jóge, indi leen ci am gi ñu am, waaye ci ak nammeelam ak i dogalam ak i nattaleem yoo xam ne seen mbir bu nekk day natt ba xam ne war naa am, mu amal ko. Noonu la ñuy jullee tey sëlmal ci yonentam bu tedd bi nga xam ne daf koo taarale ak leer, di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn ki, waaye di julli di sëlmal ci ñooñam yi ak saxaabaam yi, jaamam yu tedd yooyu nga xam ne si ne ñooy gën keneen ku dul ñoom ginnaaw seenu yonent. Naka noonu it di julli tey sëlmal ci mboolem képp koo xam ne jaar na ci seenu yoon di ko xeeñtu ba bis penc di taxaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñoo ngi wax ne nañu ànd féexalaat sunuy xol ak sunuy bakkan, bégalaat sunuy jëmm ci ñaari tefes yi, muy tefesu ngëm Yàlla ak tefesu ragal Yàlla. Raxas sunuy jëmm ci lëg gi ak sant ko moom Borom bi tabaraka wa taala, ak sellal sunu jëf, sunuy jëf, waaye nuural it sunuy jëf ak sunuy xalaat ci lëg gi géej gi sant Yàlla ak sellal ay jëf. Ngir lan? Ngir man caa tànqe, man caa amee wursu ak mat, wursu ay melo yu ñu sant, ay melo yu ñu gërëm. Te loola la ci gën mooy amee ak ragal Yàlla, ndax kat inna xayra zaadi taqwa la sunu Borom wax. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ak ragal Yàlla, te loolu la ñu Yàlla di xaare ëllëg. Te li ñu koy mën a may it mooy ak ngëm. Ngëm rek moo nu mën a may ak ragal Yàlla, ndax ragal Borom bi tabaraka wa taala, nit ki day dem ba yëg ne ragal gi mu ragal boromam mënatu la bàyyi ndigal Yàlla, waaye duutu mën a tee jëm mukk ci loo xam ne si ne lu Borom bi tere la, ndax ragal Borom bi daf koy indil ak jege, te jege googu loolu la koy jural. Nit ki bu xasee jege boromam tabaraka wa taala rek, bu boobaa fokk mu jaar ci aw yoon, mu neex ko ak mu naqari ko. Te jege Borom bi tabaraka wa taala tax taqwa rek moo ko mën a may. Te jaam bu mu mën a doon dafay aajowoo ak ragal Yàlla, ak lu mu bari bari xam-xam, ak lu mu màgg màgg, dafay aajowoo ak ragal Yàlla. Kon war nañ natt boppam, di raxasaat boppam ci ngëmam fan la toll ak ragal Yàlla am fan la toll. Ndax nit ki dafay am ay tolluwaay yu muy romb, ay xaalaat yoo xam ne da koy romb, yoo xam ne léeg-léegi doye di doomu aadama dafay feeñ ci moom. Bu boobaa nag, xaala boobu mu toll, ragal Yàlla dong moo ko ca mën a génne, moo ko ca mën a jàngale, ndax fokk melow nit bi nekk ci moom. Moo waral yu suufee yi nit ñi di def wala yi nit ki di def ak jàdd-jàdd yi muy def, léeg-léegi xaalaat yu doyadi yooyu, melo yu doyadi yooyu nga xam ne si tabia la, nature la ci nit, moo koy romb. Waaye bu ko rombee nag, li ko ci mën a génne mooy ngëm Yàlla ak ragal Borom tabaraka wa taala. Loolu moo tax benn waay ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow yonente bi Yàlla bi, dama bëgg nga dénk ma." Mu ne ko: "Maa ngi lay dénk ragal Yàlla, ndax mooy rasu kulli shay." Mbir yëpp mi ngi delluwaat ci ragal Yàlla. Jub ci ragal Yàlla rek la tege, ñàkk jub yi ci ñàkk ragal Yàlla rek la tege. Loolu moo tax nag ci yoon wi ci la xaritam ba abul anbiya di Ibrahima alayhi salaam ak doomam ja jaaroon, te mooy ngëm ak ragal Yàlla. Ba ñu ndàmb la ñu ndàmb ci ay ngëneel ak ci daraja ak ci tagg yoo xam ne si mi ngi jóge ci seen Borom tabaraka wa taala, ba mu di leen ko tagg. Tagg leen ci ngëm, tagg leen ci yaqiin, tagg leen ci ragal Yàlla, tagg leen ci dëggu, tagg leen ci jaam bu mën a sant boromam, tagg leen ci jaam bu mën a muñ, tagg leen ci jaam bu mën a lewet, jaam bu lewet, tagg leen ci jaam bu sellal. Melo yooyu yëpp Borom bi tabaraka wa taala tagg na ci ñaari jaamam yooyu, muy Ibrahima alayhi salaam ak doomam. Moo tax Borom bi tànn ko, Def ko mu doon ab xaritam, wa taxasa Allahu Ibrahima xalila. Mu dem ba mujj nekk dayo bi ma am moom Ibrahima alayhi salaam ci xiima tolluwaayam, nekk tolluwaayu aw xeer ak umma. Borom bi ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa. Jëmm la joo xam ne si ne ab nation la wecci woon ngir qualité yi nga xam ne si ne moo daje woon ca moom, te qualité yooyee rek ragal Yàlla rek moo ko ko may. Naka noonu si loolu la wéyale ndigalu borom bi tabaraka wa taala ci ragal Yàlla boobu ak ngëm boromam, tax mu wéyal ndigalam ngir ren di doomam, donte booba ay atam bari na, donte booba ay doomam néew nañu, donte booba ay doomam xale lañu, donte booba ak mbëggeel bu tar mi ngi ci ñoom, waaye terewul ngëm Yàlla tax na mu sànni tànnam, daal di wuti tànnu borom bi tabaraka wa taala, daal di wottee mettiti tàqali ko ak mettiti rey doom yëpp, mu wottee ko bànneexu topp Yàlla ak bànneexu ngëm Yàlla ak wéyal ndigalu borom ak rafetal ak wommatu jëm ci ndigali borom. Waaye naka noonu it bi mu ñëwee it fekk na xaloob ga tëb tëbiiru gaynde ga, te moo di doom ji na bàyyi ba tëbee rek noonu la tëbee, mooy Ismaayil alayhi salaam. Ba ko waajuram wooyee wax ko ndigalul boromam ngir nattu ba xam fan la ngëmum Yàlla toll, fan la ak muñum toll, fan la ragal Yàllam toll, daf ko ne bu dee sa ndigalul borom la, wéyalal sa ndigalul borom, danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Loole moo tax borom bi ne fa basharnaahu bi xulaamin alim falammaa balaga maahu sa'ya qaala yaa bunayya inni ara fil manaam satajiduni insha allahu mina saabiriin la ko wax, danga ma fekk bu soobee Yàlla ma bokk ci muñkat yi. Kon loolu lépp ak ragal Yàlla moo ko may. Kon mbokk yi, nañu xam ne ragal Yàlla ak ngëm ko, lu waay mën a dugg loola rek la ca mën a góobe mu mën koo amal njariñ ak lu mbir mu rëy rëy. Nañu xam ne mbokk yi, ay guddee ngi nii yoo xam ne si ne moom la ñu toll, ay bisa ngi nii yoo xam ne moom la ñu toll, muy bis yi gën ci kaw suuf, muy fukki fan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi giñ naan wal fajr wa layaalil asr. Al layaalul asr mooy guddi yi nga xam ne moom lañ toll, mu tàmbalee ci tey jii di benn fan ba keroog ñuy tabaski, ci ñi nga xam ne si ne ñoom tey jii mooy seen benn fan, waaye ci ñi nga xam ne tey jii mooy seen ñaari fan te nekk xëy na ci yeneen goxi àddina yi. Guddi yooyu mooy guddi yi gën a màgg ci guddi yi, bis yi gën a màgg ci bis yi, ginnaaw boo xamee ne bis yu Ramadan jàll na. Kon occasion la boo xam ne képp koo xam ne weeru Ramadan rëccoon na ko ba lu baree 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 bare lu mu ca waroon a mën a def ci jege boroomam rëcc ko, na góorgóorlu ci fukki guddi yi, fexe ba ndàmbu ci aw yiw woo xam ne si ne bu ëllëgee ba tasee boroomam dana ko jëriñ. Ndax lu rëy ngi ci bis yi, koor a ngi ci bis yi ak màggaayam ngir joxe ngi ci bis yi, ci la ñuy taxaw Arafa, bis yii ci la ñuy taxaw Mina Muna, bis yii ci la ñuy wër Kaaba, bis yii ci la ñuy tawaaf, bis yii ci la ñuy dox Safa ak Marwa, ci bis yii la ñuy def xeeti jaamu Yàlla yu mag yooyu yëpp ci lañ koy def. Waaye ci bis yii ci la ñuy dekkal sunna Ibrahima alayhi salaam, te mooy tabaski. Ci koo xam ne si ne demul aji Màkka wala mu nekkul Màkka, demul aji Màkka wala mu nekk Màkka te aju. Kon tabaski moomu mooy sakku di ñu yërndu ànd ak ay bis yu mag, ay bis yu kawe, waaye ngir fàttali ñu ay ngëneel, fàttali ñu ay jikko yoo xam ne si na yu tedd la, fàttali ñu ay jikko yoo xam ne si na yu rafet la, ñu mën cee waaroo, mën cee jëlee ay bind. Kon mbokk yi, tabaski doon na loo xam ne si ne bu ñëwee rek Ibrahima alayhi salaam mi ngi ciy roy, te borom bi tabaraka wa taala digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga roy sunnas Ibrahim, summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa, na nga topp sunnas sa maam Ibrahima alayhi salaam. Tax ñu di ko def, topp googu ñu koy topp nag nekkul ne dañ koy topp rek ci bis bii ci tabaski moo xam ne si ne mu rëy la, rendi gu bari, xar mu duuf, yàpp wu bari, lekk ak naan, déedéet, bàyyi yeneen yoon yi, waaye dañ ko war a roy leeroo ci jubam boobu nga xam ne si ne moom moo tax borom bi tabaraka wa taala di digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu topp ko, te mooy taqwa ak iman moo ko mayoon loolu mu man ko réussir. Bu amutoon iman bu wér, amul taqwa bu wér, tey du réussir jëf jooju ba borom bi di ko tagg ba di ñu ci yabal ngir ñu royee ko ko. Kon mbokk yi, Bis yooyu loolu lañ ci war a jëlee, waaye nekkul ne rek dañ koy solo ko summi wala dañ ci rey rek wala dañuy tànn ak puukarewu, déedéet. Ndax kat borom bi daa wax ne lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Man de seen yàpp wu bari wi, seen xar yu duuf yi, seen ëpplante gi, loolu nag taxul mu yitteel ma, waaye li ma yitteel ci def loo gii ma leen di def loolu yi mooy ak ragal Yàlla laa bëgg ngeen góobee ko ci. Yàlla ñu ko ci Yàlla may. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bis yi tabaski de ayaamu tasriq bis la yoo xam ne bis yi lekk la, bis yi naan la, waaye bis yi fàttali ko borom bi tabaraka wa taala, bis yi tudd Yàlla la, di ci zikkar, di zikkar yoo xam ne si moom la ñuy zikkar ginnaaw buñ tabaskee ba noppi ba ca ñeenteelu fan ba, ak bis yi ko jiitu yëpp ñu di ci luñ ci gën a bari ci tudd Yàlla ak i istixfaar ak jaamu Yàlla ak i nawaafil. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabil.